Mi ngi nii toog. Sëñ Cheikh naa yéen kàddu nga ñuy baaxee ci liggéey Touba Colobane.
Sant rek, sant rek ak gën a góorgóorlu rek, liggéeyal sëriñ bi, wóolu sëriñ bi, doyloo ko, yam ci moom rek.
Sëñ bi, nuyu naa la. Tey moom nu ma gis ngeen di toggee añ, mosuma gis ngeen toggee. Xanaa kuule bi am mbégte la si yéen.
Kuule, waaw, kuule bi rek moo ko waral. Ndax ay nit moom ku leen woo di leen liggéeyloo, war leen a jox ñu xewlu ba suur. Fii mooy daaray borom ndigal, dara jeexu fi.
Waaw. Tey fa tey sa waañu dafa mel ni da ala daw mi de, yi ma gis yëpp tey moom xanaa lépp moom mooy loolu rek.
Lépp rek ci baaxu borom ndigal. Ndax daal nee na bu kenn xiif, bu kenn mar. Waaw, bu ñuy kuule nañu lekk ba suur, taalibe yeeg ñëpp rek. Kon dañ koy ñaanal Fall mu yàgg fi te wér. Yàlla yàggal ko sunu kanam, ñu yàgg topp, ñu topp ci gannaawam, muy digle ñuy jëf.
Ñi ngay àndal loo leen di wax moom?
Ñi ñuy àndal moom, ñun ak ñoom depuis tàmbale ba léegi. Soxna Hélène Diop ak soxna Mbeng, muy soxna Ibrahima Ndiaye jëwri. Ñoom itam fu ñu teg sunu tànk rek ñu teg ko sunu wet. Waaw, soxna Hélène.
Waaw.
Boo amee loo ci sànni rek.
Yaay booy, ñoo ngi lay siyaar baax. Yaa ngi Yaatal TV direct nag, ñu lay introsé tey. Fekk la fii si waañ bi tey ngay berndeel murid yi ci coulage bi, lay wax?
Xanaa di sant Yàlla rek, di julli ci Seydina Mohamed, di sant Cheikh Borom Ndigal Fall, suñu sang bu tedd bi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla mu yàgg ci lool sax fi dàkk may si biir Kumba Fall. Tey nag moom bésu mbégte la. Tey dafa mel ni tey bésu màggal Tuubaa ci ñun. Gis ne dara jeexu fi Fall Njaga, ñu ngi taal ci ngi, góor ñaa ngi taal, jigéen ñaa ngi taal. Añ ba suur, lekk ba suur. Fall loolu la digle te loolu lañ ko defal ci waañam bii. Te di ko ñaan Yàlla mu yàgg ci lool, sax ci lool, ndax dundam am na njariñ. Ñun de ci moom la ñuy bége, ci moom la ñuy nàmpe. May sa bége Kumba Fall, lu mu ñu digal ñu def, lu mu ñu tere ñu bàyyi. Yoomal xëyaam borom digal amul, ñun bëgguñu. Barke sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg ci suñu barke maam Khady Lo. Di ko ñaanal ci daraja yaa Daba Njaay mu baax mi, sama mag ji. Sëñ Cheikh ndigal yàlla na fi yàgg lool, Fall Njaga yaaram.
Bay naaru déggen moo nu teree réer, moo nu teree nuur ca jaanama noog sunu njaboot. Nu ngi sant di gërëm, lépp ngi ni gàññi, dara manqué.
Ci kàddu saa doy sànni.
Xanaa sant Yàlla rek, sant Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ñu boole ci yëf yi rek, ñu koy sant Yàlla bu baax, sant borom kër gi, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal xéewal ak mucc, di ko ñaanal mu toog ba eggalee liggéey bi. Yàlla may ñu jàmm ci kër gi ñu ko eggalee, may ko mboolem jullit, Yàlla may ñu lépp rek lu baax.
Bay fekk si waañ wi, yaa ngi bége ci coulage bi tey, nga xam ne Yàlla fekke na la commence bi, nga ñëwaat ba si coulage bi, yéen kàddu nga ñu baaxee?
Xanaa sant Yàlla rek, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh borom ndigal bu baax a baax a baax, ndax lépp mooma Fall ma dëgg. Di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, di ñaan Yàlla ñu dund ba koy weer ak a weer te mu fekkee lépp. Ñu ngi ñaan kulaas bi nag, ku ko fekkee, ku ko am yéene fekkee ko lépp rek, Yàlla na ñëpp jot ci yool bi, ndax Cheikh borom ndigal yéene na ñëpp jàmm, ndax mënoon na ko, moo tax mu boole ñu. Sant Yàlla nag bañ ko Yàlla fekkee loo, di ko ñaanal ñëpp nag, mboolem ku teew ku teewul, di ñaan jàmm ci Sénégal, di ñaan mbas mi ñu dund bay naan at sàngam kenn bañ a manqué ci doole Cheikh Fall.
Ndeysaan, kàddu yi am na solo. Gis nga leen ñoo ngi toog. Waaw, waa Yaatal TV ñoo ñëwoon fii si waañu tey di introsé gars yi. Yii borom mbaxalu ginaar yi, fi laa gis mbaxalu ginaar bu am ginaar, am yeel, am yàpp. Man ne ah, lii am na fi nekk. Lay la ki mooy goneeg soxna May.
Ak pay laa yeeg yëpp.
Waaw, ey man kay lu nekkoon sa mbaxal bi yaay jàmm, ñu ngi lay siyaar.
Yéen tam ñu ngi leen di sant bu baax.
Xaritu Cheikh borom ndigal ñu ngi nuyu, waaw.
Man ko ñoo ngi leen di sant yéen tam, ndax lépp génne ngeen ko. Boo duggee ci YouTube bi lépp ngay seetaan.
Jërëjëf, jërëjëf. Lépp yéen la, lépp yéen la. Seen yaay yee ñu teete rek. Soxna si, da nga def?
Yàlla rek.
Naka liggéey bi?
Neex rek nag. Di sant Yàlla, di kontaan ci suñu sëriñ bi rek. Mooy sagu Dakar, di waa Dakar dañu sag, dañoo sagal.
Lii ñu sagal sëñ Cheikh Ndigal, yal na ko Yàlla saxal. Nan dunda jàmm ba ñu koy ubbi, ba ñu koy ubbi nag di ko inauguré. Te kat sant Yàlla bu baax, te dañ ci damu nag waa Ndakaaru ak ñëpp la leen taal bi yëpp la ndamu nag ci Dakar. Fu ñu nee sëñ Cheikh Ndigal rek ñun dañuy kontaan. Kon ba yal na ko fi Yàlla sax, te Yàlla yàgg ak rakkam ak ñëpp nag ak soxna yi.
Jàmbur tey dafa mel ni tey da mel ni moom da ngay kuule ba tegale tànk moom alay saw nag.
Ah, damay baaral. Xam nga kuy baaral mën a tegalee tànk. Waaw, kuule sëriñ Cheikh Fall borom ndigal bi, ñu ngi koy ñaanal Fall Yàlla dund bay joxe caabi yi, te yal nañ ko fekke, yal na maamam téye ko, taxawu ko, barkeel ko, kontaan nañ lool.
Ma yow naka foofu lépp Set na, lépp set na wicca.
Sant, sant, sant.
Ñoo ngi ñaanal borom ndigal Fall xéewal yi saawaan baawaan ci doole bàyyi mi nga xam ne moo mën doole bàyyi góor mi nga xam ne moo mën kanamam ginnaawam, lépp saawaan baawaan lépp.
Jërëjëf. Yaay Asana nga noonu de, ak a gore ak a man ceeb, waaw.
Yaay Faali borom ndigal.
Aha, yaay Faali borom ndigal. Lu ngeen di togg añ tey?
Ceebu yàpp nag. Ceebu yàpp la lañ def si poulet bi nii.
Ah.
Waaw, bëgg a kuule rek dem màggali ñëwaat. Daal di nekkaat ci waañ rek.
Sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi.
Ñaanal borom ndigal Yàlla yàggal ko sunu kanam.
Ah, jërëjëf.
Di ko ñaanal Fall mu dund
Waaw, sikaral ma tuuti ma dégg.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Ñoo ngi ñaan Faal nga yàgg fee. La ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan Faal nga yàgg fee ñun. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Addiye kan?
Addiyey borom ndigal Faal.